Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Yàlla mu defal nu jàmm te defal ñu tawfiq, saxal ñu ci siraatal mustaqim, te defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, tey sunu fàttali bi, insha Allahu taala, dañ koy jëmale ci jullik suba. Jullik suba nag mu bokk ci julli juróom yi nga xam ni Borom bi tabaraka wa taala moo ko farataal ci mboolem jullit. Maanaam jullik suba bokk ci waxtu juróom yi. Waxtu juróom yi nag, Borom bi moo ko farataal ci mboolem kuy ab jullit. Ñu am ay yiw yu bari lool ñoom julli. Julli nekk ponk lislaam bi nga xam ni moo gën a màgg ci mboolem ponk lislaam yi, ginnaaw bi nit ki seedee ni amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla. Kon julli am taxawaay bu mag ci lislaam. Jullik suba gi nag bokk ci yooyu. Waaye nag moom jullik suba, Yàlla Borom bi tabaraka wa taala jagleel ko ay njariñ yu bari yoo xam ni bokku kaak yeneen waxtu julli yi. Yàlla jagleel ko ay xéewal, ay yiw yu bari yoo xam ni bokku ko ak yeneen waxtuy julli yi. Moom jullik suba, nga gis heure bi mu doon, muy heure boo xam ni heure examen la ci jaam bi, xool ak gëm Yàllaam fu mu toll ci moom. Examen boo xam ne képp ku ko at mi dana am diplôme bu mag ci àdduna ak yowmal qiyaam. Xéewal yeeg njariñ yeeg yiw yi nag bari nañu lool, ba boo ko doon lim dana mat 20. Waaye nag ginnaaw fàttali la bu gàtt rek, nu koy jaarale ci réseaux sociaux yi léegoo lekk, looloo sabab ñu ci jël ñetti njariñ ngir leeral ko mbokki jullit yi. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne ñoo jiitu ci jullik suba, mooy ki nga xam ne mi ngi julli suba, Yàlla da koy defal ak leer, da koy defal ak leer ci àdduna, defal ko ko ëllëg yowmal qiyaam. Maanaam Yàlla da koy defal xéewal gu mag ci àdduna ak yowmal qiyaam. Nu xool tey yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci benn xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci yaa Aïcha radiyallahu anha. Yonent bi di wax ni: rakaatal fajri xayrum min addunya wa ma fiha. Nee na ñaari rakkay fajar, maanaam julli gi ni julli muy ñaari rakka lu jiitu jullik suba gi, muy rakkay fajar yi. Ñaari rakka yooyu, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ñoo gën àdduna ak li ci biiram. Xadis la wax ni Muslim moo ko solo. Nga xool tey, mbokkum jullit, fi ngay jullee jullik fajar gi ak fi ngay jullee suba, boo ko xoolee sax du mat 15 minute wala 20 minute gën jaa bari. Te kon li gën a yenu maanaam mooy nit ki bu jullee fajar, faw mu xaar julli waale suba. Nga gis kon diggante bi sorewut lool. Yonent bi ni ñaari rakkay fajar yooyu moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon lu waay mën a am ci àdduna ak nu mën a toll, ñaari rakkay fajar nga di ko julli moo gën àdduna ak li ci biiram, moo gën àdduna ak li ci biiram, àdduna ak li ci biiram.